Send yónnee xaalis depuis la France, doo fay dara. Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax. Yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi. Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong. Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci 0 euro, Italie ak Espagne ci 1 euro.
Amis et fidèles internautes bi Pro Média TV, maa leen di nuyu, di leen ziar, amaan mbégte nag ak contentement janoo ak yéen comme ça su nekk nag ni ma leen koy defalee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité lamb. Tey nag gis ngeen maa ngi foire, ñëw seet si kenn ci ahlu lamb, mu nekk champion, nekk naanaan koo xamante ni kenn du ko présenté askanu waa Sénégal, mi le grand champion Laye Pythagore. Tey moom laa leen indil, war a waxtaan ak moom lépp loo xamante ni ëmb na actualité lamb. Duñ fàtte ni nag am na combat la 14 juin mu dox ci diggante moom ak ki nga xamante ni mooy Ndiaga Dolé. Albourakh Events moo ñu fa woo. Moom nag tey moom laa leen indil, dinaa waxtaan ak moom ci carrière am ak combat bi nga xamante ni ci la jëm, mais tamit dinaa waxtaan ak moom lépp loo xamante ni ëmb na actualité lamb. Laye Pythagore, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Fama, di sant Yàlla bu wér. Ma nga may ma jël appel bi rek, baal ma ngir Yàlla. Allo. Waaw, maa ngi lay fay Fama, xam nga, di am kontaan bu wér dalal leen fii, xam nga, di sant Yàlla bu wér, di julli ci Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, xam nga, di am mbégte, xam nga, di am vraiment kontaan bu wér dalal leen fii, macha Allah, oui.
Laye Pythagore, fi may tàmbalee ak yow mooy da nga war a jëm ci le 14 juin sa diggante ki nga xamante ni moo di Ndiaga Dolé. Daa mel ni yaa ngi ci préparation yi.
Waaw, si, ñu ngi ci préparation yi, xam nga, waaye parce que combat la taxaw na. Depuis bi mu taxawee ba léegi ñu ngi liggéey li ñu war a liggéey, di préparer incha Allah le 14, xam nga, ñu def li ñu war a def wala ñu def li ñu daa def ci kàttanu Yàlla suñu borom wooye.
Mais est-ce que xam nga Laye Pythagore xam na ki mu jël? Est-ce que xam na ki mu jël?
Waaw, si, Ndiaga Dolé laa jël. Ah, xam naa ko ci làmb ji, xam naa ko, xam nga, maa ngi ci ay combat am depuis boobu, yàgg naa ko xam parce que Ndiaga Dolé tamit du gan ci làmb, yàgg na ci làmb. Waaw, yàgg naa ko suivre waaye.
Ndiaga Dolé nekk mbër moo xamante ni day ñëw ci combat, ñu bëri jàpp ni Ndiaga dafa ñëw pour comédie, heure bu ñëwee day wane boppam.
Waaw, non, day gëlëmal nit ñi rek, mais Ndiaga champion la, yàgg naa ko xam ci mbapat yi, depuis boobu mu ngi bëree di def ay preuve, xam nga. Xam naa yéen ñi gan ci làmb rek yéen a jàpp ne, xam nga, Ndiaga day comédie, mais champion la, daanaan la. Mais ñun, comme li may wax souvent rek, ñun bu nee ba jël làmb moom, dañuy bëgg di bëri ak ndaanaan quoi. Waaw, dañuy bëgg di bëri ak ndaanaan et puis dañuy bëgg di bëri ak jàmbaar. Xam nga, xañ na loolu moo ñu dugal ci moom rek.
Comme ni nga ko waxee, balaa ngaa jël combat da ngay bëgg di bëri ak ndaanaan ak champion. Waaj Ndiaga Dolé métti?
Waaw, préparation combat gaa moom yombul parce que ku xam li ci làmb, boo jëlee combat, sa activité yu bari ci làmb ji lay nekk, xam nga, préparation yi yombul, xam nga, concentration bi surtout. Waaw, mais nag comme sa liggéey la tamit, da nga bàyyi lépp nekk ci lu ne, da nga koy jox àqam quoi. Te Yàlla suñu borom tamit comme day fay coono, xam nga, ñun toujours bu ñu xëy rek dañ ciy nekk tamit. Di ñaan Yàlla suñu borom combat bi ñëw, xam nga. Yàlla suñu borom yombal ñu ko, ñu am ndam ci kaw Ndiaga Dolé ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Mais Laye Pythagore, ku gis ni ngay waxee, dafa mel ni fan yii seen xol neexul ah.
Suñu xol neexul comme lan?
Ci défaite bi ngeen jógee yooyu noonu.
Non, loolu la parce que sport la rek. Sport moom, képp kuy uti Yàlla suñu borom da ngay am wala nga ñàkk rek, xam nga. Dañ doon dem di uti, Yàlla suñu borom di ñu may. Tey bu ñu utee tamit ñàkk, dañuy sax xam sant Yàlla rek, xam ne Yàlla suñu borom moo doon may, tey moo nu xañ. Te et puis sport la quoi tamit, sport tamit ñaari benn ndam mooy dugg, nu ngi koy waxee daal.
Benn ndamay, ñaari ndamay dugg mais benn génn.
Benn génn quoi, loolu moom du garaaw quoi, sport la et puis ay sportif lañ. Sant nañ ko Yàlla daal. Nekkaat ci beneen liggéey, loolu page boobu sax tourné nañ ko, wallaay tourné nañ ko, ñu ngi ci beneen page.
Kon su ma déggee li nga wax nii, xam nga amuñu woon jot pour toog waxtaan ci, mais tey la ko Yàlla dogal. Da nga ne page boobu tourné ngeen ko, mais dafa mel ni tourné goo leen ko ba, parce que dañuy gis ci internet bi ba léegi yéen a ngi ci affaire yi.
Non, pan affaire yi, non, man depuis boobu léegi yaa ngi may bëgg a jël, man maa ngi woon nekk ci yeneen liggéey sax, comme yow xamu nu ma lay def moom, moo tax faaw ñu gérer, mais wallaay ñu ngi ci beneen liggéey, pare nañ ci loolu noonu.
Mais affaire yi bett na leen de.
Waaw, bett nañ parce que bu dul dara préparation bi métti woon na, xam nga, combat bi am na fu ñu ko tegoon et puis bëggoon nañu combat bi, xam nga, amoon nañ ci yaakaar lool, mais Yàlla ak pexeem, jaam ak dog ak lii, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam quoi tamit. Yàlla suñu borom mooy dogal, noonu la mënoon a demee. Et puis di féliciter Sa Thiès, champion la, ndaanaan la, et puis am na mérite, yàgg na ci làmb et puis dafa rampe quoi. Kon tey tamit, tey bu demee ba jël roi des arènes bi tamit am na mérite, dañ koy féliciter, xam ne waaw, Yàgg na ci game bi quoi. Waaw, bu ko jëlee def ko mérito. Ñu ngi koy félicité. Macha Allah waay.
Mais li nit ñi di wax, il faut ma yegg leen ko. Parce que nit ñi dañuy faral di wax ni Modou Lo, Balla Gaye daan Balla, Modou Sa Thiès keneen daan leen du leen métti, mais li leen Balla Gaye daan ñaari yoon, rakkam ñëw daanaat leen, dafa mel ni loolu mooy métti.
Non, loolu moom fi ñu toll nii lu xes am ba noppi mu am na, mënoo wax ba du ñàkk am. Allah kulli Yàlla am na. Liñ ciy def mooy sant Yàlla rek. Waaw, duñ ci nekk di naqarlu, duñ ci nekk di lii. Ñaari champion ñoo doon bëree, benn champion bi daan boroomu champion et puis jeex na quoi.
Mais am na foo xam ne tamit il faut ma yegg fa ak yow, mooy Sa Thiès daan na Modou Lo, mais Iron Baby dafa teg 500 000 diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moo di Franc, mais Sa Thiès dafa mel ni bëggul jël Franc.
Waaw, maa ngi dégg nouvelle boobu noonu. Waaw, mais parce que loolu lépp bu amee tamit yokkute làmb la quoi, bu fekkee am na. Waaw, vraiment yokkute làmb la quoi. Xam nga, combat Sa Thiès Franc, combat bu neex la, combat bu yanu maanaa la, parce que depuis Sa Thiès bi mu jëlee roi des arènes ba tey, premier adversaire am Franc la quoi. Après nag moom mooy xool ki nga xamante ni bi tey bëgg na bëri ak moom genre, mais combat bi nga xamante ni moo gën a raisonnable ci moom daal, combat am la moom ak Franc. Te yaakaar naa amateurs yi moom lañ bëgg, Sénégalais yi moom lañ bëgg, combat ba mënul ñàkk ala kulli haal.
Mais Sa Thiès dina jël roi bi, toogul ci même pas sax matul un mois, Sa Thiès bëgg a jëlaat Franc, est-ce que du risque ci moom?
Non, pas risque. Tey bu fekkoon Franc dafa nekk benn mbër boo xamante ni bi tey dañ koy xàllal ni, mais Franc dafa liggéey ba yegsi. Franc dafa yegsi ba nga xamante ni bi moom moo nekk adversaire boo xamante ni bi moom moo war a bëri ak Tapha Tine. Nekkul loo xamante ni bi tey dañ koy xàllal yoon wala, mais Sénégalais yi, amateurs yi, képp kuy dund làmb tey, boo laa doon xale bu ndaw bi nga xamante ni bi même pas 5 ans la am, danaa laan Franc ak Sa Thiès. Làmb moom moo loolu la làmb dogal.
Mais Sa Thiès wàcceewaat boppam di jël ci booy yi, loolu du yàq làmb?
Non, loolu moom vraiment man rafetlu ma ko quoi. Sa Thiès champion la, ndaanaan la, ay moromam ñu ngi ci làmb ji. Na jël làmb, na dox ni mu war a doxee rek, parce que am na loo xamante ni mérite la quoi. Am na ñoo xamante ni yàgg nañ ci làmb, xam nga, ne leen làmb mooy sens. Waaw, ku nekk li nga war a jot ci làmb rek di nga ko jot, ku nekk fi nga war a yegg di nga fa yegg, mais na jaar yoon quoi, narang bi jub daal. Mu nekk ay combat yu jaadu, combat yoo xam tamit day yanu maanaa. Waaw, c'est ça quoi, ouais.
Mais su ma la cité woon, su ma nee Laye Pythagore pour nga cité ma ñetti adversaire yoo xamante ni jàpp nga ni combat yi mook Sa Thiès nekk na combat yoo xam ne jaadu nga, di ma ko cité.
Waaw, non, Sa Thiès am na ñu bëreelul, dem na ba jël roi des arènes, mais am na ay adversaires yu bëri yoo xam te ne bëreewul ak ñoom.
Kan ak kan la?
Sa Thiès bëreewul ak kenn, bëreewul ak Franc, non. Waaw, combat la.
Ak kan?
Combat la, am na ñoom tamit war na bëre ak ñoom, mais combat bi nga xam tamit daal moo gën a yenu maanaa, gën a raisonnable ci promoteur yi, nit ñi bëgg ko. Tey man tey su ma doon promoteur tey laay teg yow mi tey, yaakaar naa tamit tey soo doon promoteur di ci teg sa xaalis tamit ci combat boobu ngay teg, keneen noonu, keneen noonu, combat la moo Franc.
Mais risque boobu noonu, yow yaa ngi naan combat am mook Franc, mais risque boobu noonu, est-ce que Sa Thiès dina ko jël? Ndax bëgg na def temps bi nga xamante ni Modou Lo moom la def ci roi bi, est-ce que Sa Thiès tamit bëggul def temps boobu tamit ci roi
Non, lan mooy risque? Àdduna fii da ngay jël risque, boo jël risque tamit doo am dara. Àdduna lépp ay risque la. Yow déplacé bi nga déplacé depuis Thiaré bi fii ñëw jël si ma, boo toogoon rek nii doo ko jël, da nga jël ay risque ñëw jël si ma, ñëw jël si ma. Sa Thiès champion la, daanaan la, Sa Thiès góor Yàlla la. Waaw, Modou Lo ngi nii tey bi mu jëlee roi bi tey, bu ko neexoon tey mën a tegu ci kaw rek di bëre ay Gris Bordeaux ay Tapha Tine ci catégorie boobu, mais dafa ñëw wàcc di bëre ay Boy Niang, xam nga, ay Ama Baldé, ay Siteu. Fi mu ñëw moo gën a métti. Comprendre nga léegi pourquoi pas Sa Thiès mënul def noonu. Làmb la rek, ñëpp ay góor ya et puis ay adversaire lan. Xam nga li ma doon dégg Boy Niang du nga wax rek ci benn ay signature contrat am, affaire bi porte daal da ngay mos jox sa morom mu mos, amul problème ah. Waaw.
Mais si fi may ñëwaatee mooy Modou Lo, ñu bëri dañ naan mu daanu ci combat bii ni moo nekk ubbite làmb, d'accord nga ci loolu?
Non, en tout cas am na mérite, champion la, daanaan la Modou Xarañ Lo, parce que ku def roi des arènes def ko 7 ans rek, xam nga champion la, ndaanaan la, jàmbaar la. Bëri na combat bu neex bu wanewul yaafus, wanewul dara, bëri na ba Yàlla seen borom may Sa Thiès ndam ci kawam. Xam nga.
Mais 7 ans bi ngay wax, boo ko waxee nit ñi bëri dañ koy bëreel daan ne sept, est-ce que 7 ans la? Parce que toog na mook Ama Baldé, daa mel ni seen combat préparé nañ ko si 5 ans su ma ju si 3 ans su ma jumul.
Non, mais temps boobu Covid moo fi jaar rek ah, mais lépp ci leen koy boole. Covid bi moo fi jaaroon 3 ans, amul benn activité sport bu am, mooy football nii dara. Xam nga na gaa yi du ubbi seen xel, loolu ñu ngi wax 7 ans la fi def. Jël ko, xam nga, yaakaar naa kenn mosu ko fi def non. À part Yékini. Kon ko gàcce ngalaama moom. Waaw, Loolu la.
Laye, ma ñëwaat ci yow nag. Laye defaat na retour, Laye ñëwaat ci biir géew, defaat retour, jël Ndiaga Dollé, war a préparer wala préparer combat bi le 14 juin. Laye ñëw, première fois Laye di wàcc biir arène nationale.
Waaw, si xam naa gars yi nemoon nañ ma parce que gëj naa wàcc fii. Xam nga supporters yi nga xamante ne bi tey topp nañ ma Demba Diop, topp ma Iba Mar, topp ma fu ne, ma yàgg leen a bégal. Xam nga Yàlla baax na, depuis bi ñu jëlee combat bi ba tey ñu ngi suñu préparation bu baax, parce que bëgg naa wanaat gars yi lu bees tàq loo xamante ne bi tey li ma leen tàmmaloon tey bëgg nañ ko indiwaat. Waaw, bëgg nañ bokkaat. Waaw, en tout cas daal Yàlla baax na, di ci kanam rawati bët.
Mais Laye, li waroon toogaay bi ñu gis Laye dafa mel ni côté Thiès rek la daan bëree, dafa mel ni ku bàyyi woon Dakar.
Non, pas bàyyi Dakar sax. Xam nga làmb moom mooy loolu, da ngay comme boo demee comme tey nga dem Ndar tey, boo fa daanee benn champion tey, ña fa nekk ñëpp ku nekk day bëgg bëri ak yow. Léegi nag ma ñëw ma nekk Dakar fii di bëri, awma combat Dakar di toog def ay année balance tamit, man du ma ko def parce que damay liggéey, dama yor njaboot. Xam nga dafa am ñoo lu ma war lu baree baree bare tey faaw ma liggéey pour mën a def loolu. Parce que bëgguma wër di ñaan wala may wër di taxawaalu wala ma dama bëgg a def dara. Sport temps la bu ndaw boo xamante ne bi tey da nga ci war a liggéey pour réaliser, pour am dara. Man tey damay bëri tey pour am. Ñëw rek pour bëri pour bëggal nit ñi nii, ah man damay bëgg a bëri pour am dara quoi. Xam nga tey su ma demee Thiès tey bëri fa ak benn adversaire bi mën laay goote am ci moom ndam. Keneen tàllal ma loxo damay bëri ak moom, keneen tàllal ma damay bëri ak moom parce que dama bëgg am dara. Loolu la woon rek ah. Mais aw ma ay temps pour toog di xaar nii di année balance, non non. Fu ma dégg làmb damay bëre ci fulla ak fayda nag. Waaw.
Mais Laye, dafa mel ni da nga bëgg rattraper temps bi nga xamante ni moom nga perte.
Non, pas perte, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu wér parce que làmb defal nañ lépp. Làmb alhamdulilah, macha Allah, defal nañ lépp quoi. Xam nga Yàlla na Yàlla dimbali, xam nga mu gën a neex, xam nga ñu gën a rampe, gën ci jot li ci gaa yi jot. Waaw, gën ci am dara quoi vraiment. Mais sant nañ ci Yàlla bu wér wér daal.
Dafa mel ni da ngaa ñëwaat pour manquer empreinte bi.
C'est ça oui. Waaye non, dañu non xam nañ suñu bopp et puis xam nañ ñooy kan. Xam nañ ñooy kan. Xam nañ li nga xamante ne bi tey li ñu bëgg a def dinañ ko def. Te kenn mënuñu ko tere def ci kàttanu Yàlla suñu borom parce que ci làmb ji leen nekk, dañuy entraîner, dañuy def li ñu war a def, dañuy làmb. Moo tax saa yu ñëwee wala géej bu nu wàcc, bu nu jëflantee ba noppi dina xam ne Laye Pythagore mii kat jëflante na.
Laye Pythagore, su ma jeexalee foofu nag, dimanche dañoo am combat bu neex boo xamante ni dafa war a am stade arène nationale, muy Ada Fass ak Eumeu Sène. Laye Pythagore, mën nga ma defal analyse ci combat boobu?
Waaw, combat bu neex la et puis combat petit contre grand la tamit, comme ni ko doon waxee, muy Ada Fass di Eumeu Sène. Ay champion ay ndaanaan lan. Eumeu Sène yaakaar naa kenn du ko présenté te lamb, Ada Fass tamit noonu. Waaw, di leen ñaanal Yàlla ñu bëri combat bu neex te njot naan tamit dina nekk combat bu neex. Parce que ñaari champion yi ñooy bëri. Eumeu Sène wane li mu war a wane, Ada Fass moo war a ñëw prouver. Xam nga Eumeu Sène tamit yaakaar naa tamit du ñeexu ñebe. Waaw, kon làmb ju neex la, Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. Xam nga ñu ñaan Yàlla suñu borom ñu bëri combat bu neex a neex boo xamante ni tey làmb tamit da ciy gis boppam. Amateur yi nga xam tamit dañu namm làmb, ñu gis ci làmb ju neex a neex a neex vraiment waaye.
Combat boobu noonu mën nañ jox xaar doomu daal.
Waaw, mën naa am lépp ah, parce que ñaari champion la, ñaari ndaanaan la de. Waaw si.
Boo indi woon Ada Fass, da nga koy bëriloo?
Waaw, parce que moom mooy xale ah. Parce que Eumeu Sène moom ak lu mën di xew moom pour man day taxaw xaar Ada Fass xool li muy indi. Mais Ada Fass tamit moom moo war a jël ay affaire am pour bëri parce que mooy xale. Waaye lépp lu muy def daal na ko def ci xel. Waaw, lépp lu muy def daal na ko def ci xel tamit. Parce que Eumeu Sène tamit du mag moo xamante ne bi tamit xam nga da ngay ñëw pour jaarale ko jàll. Na jaar yoon rek ba mu am ci li mu bëgg ci moom. Mais pas muy forcer carrément, non.
Su ma déggee li nga ba wax, da nga bëgg a wax Eumeu Sène na taxaw xaar Ada Fass mu ñëw comme mooy xale.
Waaw, non, loolu mais loolu mooy yoon, bëri mag ak xale di nga taxaw xaar, mais nag ça dépend ci xale bi li muy bëri, bu juumoo da nga war a exploiter loolu quoi. Mais pas taxaw di xaar rek, saa yu juumee rek war na exploiter loolu. Waaw, Ada Fass tamit lépp lu mu ci def na ko defee ak xel. Waaye.
Kon es bii nii le 14 juin ñu xaar Laye Pythagore bu doy waar quoi.
Waaw, le 14 si kattanu Yàlla suñu borom maa ngi ciy jox sama supporters yi, di si jox ñëpp ñu xaar ma le 14 juin. Xam nga di ci woo sama mbokk yëpp ñu jàpp ci, defal ma ñaan bu baax a baax a baax a baax ci kattanu Yàlla suñu borom.
Laye, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di am mbégte bu wér di tàggoo, xam nga di santaat bu wér ñi nga xam te ne bi dañu nekk sama ginnaaw, muy parcelle bi 1 ba 26, di sant sama waa dëkk, waa tund jandeer bi quoi, bàyyiwuma kenn, di sant waa Kër Seega, xam nga di sant ñëpp ñi nga xam te ne bi dañ ciy jàpp, di.
Di sant fi nga xamante ni foofu laay liggéey, muy Boylo Trading bi. Bàyyiwuma kenn, xam nga, depuis Corée, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax parce que vraiment jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax baax, ci préparation yi, ci lépp. Xam nga, su ma paree damay dem ba Taïba Ndiaye di sant suma benn grand bu baax bu tudd Matar Ndiaye MDS, grand ba mu ay valeur et puis am yéene bu baax a baax baax ci Taïba Ndiaye. Di ñaan waa Taïba ñëpp ñu teg loxo grand bi, jàppale ko parce que am na ay yéene bu baax a baax a baax. Vraiment daal, en tout cas kontaan nan, bég nan, di leen ziar bu baax a baax a baax. Jërëjëf Fane Woye.
Ma jaajëfal ko moom Laye Pitako, jaajëfal leen yi am fidèle internet bi Promédia TV, di leen kontaane bu baax, di leen wax ngeen wéy di ànd ñu ci suñu programme.
Ak TapTap Send, yónnee xaalis depuis la France doo fay dara. Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax. Yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi. Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong. Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci 0 euro, Italie ak Espagne ci 1 euro.